بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Barakallahu fiikum wa ahsanallahu ilaykum. Mbokk yi, ñu ñëwaat ci suñ jotaay bi nga xam ne ñu ngi ko tuddee jottali aaya. Ñu ñëw nag, incha Allahu taala, ci suñ ñaareel jotaay ci kattan Yàlla subhaanahu wa taala. Tey ñu indi aaya boo xam ne moo ngi ci suratu Albaqara, aaya 264, muy wax ci lenn ci joxe. Yow soo mbokk jullit, xam nga ne jamono yépp am nañu ñàkk, ñu soxla, ñoo xam ne dañuy soxla ku leen dimbali, ndaxte kat, comme niñ koy waxee, seen loxo jotul seen ginnaaw. Waaye rawatina suñu jamono ji nga xam ne nattu bi nga xam ne moom la ñuy dund instant bi, ba nga xam ne ñu bari seen liggéey demeewut noonu, wala sax am ñoo xam ne dañ doon liggéey waaye bàyyi nañ liggéey, te ñu soxla ñu leen jàppale, te ñu nekk ay gor, ay jàmbaar yoo xam ne ruus nañ tellal seen loxo. Aaya bii kon dafay wax si lii nga xam ne moom mooy joxe ak dimbali. Aaya bi am na ay aaya yu ko jiitu yuy leeral ngeneelu dimbali ak ngeneelu joxe ak tiyaaba yi si nekk. Waaye itam borom bii di leeral ne kat joxe moom ak lu muy baax yépp, balaa muy baax dëggantaan mooy mu nekk ngir Yàlla, te itam bu si ndamu, bu si wanewu, bu si nekk koo xam ne danga siy jamee ki ngay jox, mel nii moom moo, maanaam yow yaa ko gën ndax li nga koy jox. Déedéet, waroo ko jàppee noonu. Au contraire, li nga ko war a jàppee mooy ne kii kat dama koy jox ngir lan? Ngir mu téyel ma tiyaaba bi ba fa borom bi subhanahu wa taala. Bi maanaam comme moom am na ngeneel si yow, ndaxte yow li nga koy jox daf koy njëriñoo si aduna, waaye moom lu mu lay jëlal danga koy njëriñoo aduna ak àllaaxira. Kon jàppal ne moom mu nangu nga jox ko sax, loolu ngeneel la boo xam ne maanaam defal na la ab njekk, mooy mu nangul la nga jël nga jox ko. Ak a neexoon ñu am yëg-yëg boobu, yéen ñeel boole si ñi nga xam ne dañuy am yëg-yëg boobu. Léegi borom bi subhaanahu wa taala bu mu leeralee loolu, leeral ne nag ndamu nag day tax li nga joxe doo si am tiyaaba. Moo tax borom bi subhaanahu wa taala di leeral ne même kaddu bu rafet sax moo gën nga joxe joxe boo xam ne danga siy ndamu. Bu mu leeral loolu yépp nag, mu indi aaya bi nga xam ne moom mooy suñu jotaay tey. Borom bi subhaanahu wa taala di si wax mu ne: baada auzu billahi min asheytaani rajim, bismillahi arrahmani irrahim. Ya ayyuha allazina amanu, يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر، فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا، والله لا يهدي القوم الكافرين. Suratu Albaqara, aya 264. Borom bi subhanahu wa taala bu mu leeralee lu ñu njëkk a wax sànq si leeral ne joxekat bu ànd ak ndamu loolu amul njëriñ, mu ñëw nag avertir ñu, woo ñu ñun jullit ñi, mu ne: eeyéen ñi gëm, xam naa ne kat da ngeen di joxe, waaye bu kenn si yéen yàq joxeem ak saraxeem ci ndamu ak di lor ak di jam ki nga xam ne moom ngay jox. Ndaxte kat yow sama mbokk, ñaaw na nga joxe ba pare nga gis ki nga jox mu njëriñu li nga ko jox, nga dajeeg moom nga ne ko: "Ah, macha Allah, kon de moo jël naa la jàppale ndekete, kon de li ma la jox arrangé na la." Wala bokk nga xaar ba mu romb nga ne: "Ah, macha Allah, kii de yére bu mu sol nii, man bi ma ko jëndalee démb ndekete arrangé naa ko ci." Wala nga gis ko muy jënd ravitaillement, Nga ne: "Ah, alhamdulilah, diw kat dimbale naa ko, ndax gis nga moo ngi nii di jënd ravitaillement." Wala nga gis ko moom si jëm boppam, nga wax ak moom ci loolu. Yow yaa ngi ndamu, yaa ngi wonewu, te xamoo ne yow dangaa jottali, waaye ki joxe mooy Yàlla subhanahu wa taala. Wërsëg bi nekk sa loxo, wërsëg bi Yàlla la subhanahu wa taala. Ko yow waroo ndamu. Mu ne nag ginnaaw ne bi dangay ndamu ak di lor kii nga xam ne moom mooy gor bi nga xam ne danga kaa jox, danga kaa dimbali, xamal ne yow yàq nga sa jëf. Mu ne yow dangaa mel ni rek koo xam ne dafa joxe fekk moo ngi ngistal, dafa joxe fekk moo ngi ngistal. Moo tax di nga gis ci xew yi wala ci jamono yi nga xam ne dimbali nit ñi dafa xew, dafa dem ci tollu mel ni joxe ndogu wala dimbali ku ñàkk wala sax xew wala mel noonu, da nga gis ay mbir yu doy waar. Kenn ku ne ñëw wone lu mu joxe, di wone man nangam ci ay millions laa joxe, wala boog nangam ci mille, 100 000, 300 000 laa joxe, ak nangam ci ay piis, nangam ak yu mel noonu, di leeral ci jus yi ma joxe ak lekk yi ma joxe ak naan yi ma joxe ak xaalis bi ma joxe, enveloppe bi nga xam ne moom laa joxe ñaata la ak yu mel noonu. Loolu yëpp nga wax ko ci kaw, ñëpp ñëpp dégg ko. Yow nga jàpp ne dangaa am dara, te fekk amoo tus, dara amoo ko. Au contraire, li nga am rek moom mooy li nit ñi yéemu ak li nit ñi kontaan ak li nit ñi tàccu ak li nga xam ne moom la ñuy seetaan, waaye doo am fa Yàlla dara. La moo tax? Ndaxte yow joxe woo ngir Yàlla subhanahu wa taala, yow defoo ngir uut ngërëmal Yàlla, defoo ngir mucc ci safara, defoo ngir dugg aljanna, defoo ngir gërëmloo borom bi subhanahu wa taala, waaye dangay def ngir gërëmloo sa bopp ak gërëmloo nit ñi ak yëkkati sa bopp sa kanam nit ñi, ak yëkkati sa bopp si kanam nit ñi. Moo tax jamono yi jamono yi photo wu la ak wane image. Du ñàkk sax nga gis koo xam ne suy jox miskin, dafay maanaam dañ koy photo ngir mu wàccee ko si Facebook bi wala si WhatsApp bi, wala boog ñu filmer ko. Loolu maanaam film boobu mu tas ko si ay xaritam ak ay mbokkam. Yaa ngi yàqal sa bopp, yow loroo kenn ku dul sa bopp. Say joxe yi ngay joxe doo ko njëriñoo fenn fudul fii si aduna. Soo demee àllaaxira di nga nekk koo xam ne yoroo dara, doo fayeeku dara, ndaxte kat yow liggéeyaloo woon Yàlla, liggéeyaloo woon àllaaxira, liggéeyaloo woon dugg aljanna, liggéeyaloo woon mucc si safara, waaye dangaa liggéey ngir sa tur, dangaa liggéey ngir ñu wax ne yow dangaa mun joxe, dangaa tabe, dangaa baax, dangaa yiw, dangaa nekk koo xam ne borom teraanga la, dangaa nekk koo xam ne ku am maanaa la, dangaa nekk koo xam ne ku mun joxe nga, dangaa nekk koo xam ne sa poos, maanaam dugal sa poos génnee, loolu dafa yomb si yow. Te fekk ndeysaan borom bi konte wala foofu, waaye dalaa konte sa ñi nga xam ne laa yuminu billahi wal yawmil axir. Jaam bi kat moo ngi joxe waaye gëmul Yàlla, jaam bi moo ngi joxe waaye gëmul bis penc, jaam bi moo ngi joxe waaye gëmul ne aljana mu ngi koy xaar, te bokk na si lu mu koy jëndee moom mooy joxe. Jaam bi kat moo ngi joxe waaye gëmul ne safara mu ngi koy xaar, te bokk na si li koy si muccal moom mooy mu joxe. Waaye moom lu tax muy joxe mooy ngir ñu wax ne joxe na, ngir ñu wax ne dimbali na, ngir ñu wax ne partagé na. Moo tax nga gis ay mbir yu doy waar léeg-léeg. Masalan, xale bi mokkal na Quran, kenn ku ne di woote: "Man joxe naa 1 million", kii naan: "Man joxe naa 3 millions", kii naan: "Man joxe naa 5 millions." Ngir lan? Ngir ñu wax ne: "Est-ce que sëriñ diw, est-ce que patron diw, est-ce que ajaratu diw, est-ce que nangam ak nangam?" Kenn ku ne maanaam ñu wax ne kii kat jàmbaar la, kii kat ku baax la, kii kat borom teraanga la, kii kat dafay joxe, te fekk ndeysaan du am fa Yàlla dara. Moo tax borom bi subhaanahu wa taala nag mu ne ñooñu di liggéey loolu yëpp nag, bis penc dañuy dem, maanaam tiyaaba yi di naaw ne seen kanam, ñëpp di jéem a uut tiyaaba ak di ko dajale ngir ñu peesal leen ko, waaye ñii moom dañuy ñëw rek, seen tiyaaba yi di naaw, di feri feri, di leen sori, duñ ko njëriñoo benn yoon. La moo tax? Ndaxte kat defuñu ko ngir Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax borom bi subhaanahu wa taala nag di ñu avertir, di ñu wan ne ñii kat li tax ñu def loolu moom mooy seen ngëm, seen xol amul ngëm Yàlla, amul ragal Yàlla, amul ragal bis penc, amul uut aljanna, amul daw safara. Waaye seen xol li fa nekk moom mooy man maay waaja, man maay borom teranga ba, man maay ki baax, Man maay nangam ak nangam ak nangam. Ñu la yëkkati si kaw, si kaw, si kaw, ba nga egg si kaw, ba nga jàpp ne egg nga nag fi nga war a egg. Dee su ñëwee rocci say tànk, nga daanu si suuf, dootoo tekkite dara si kanam Borom bi subhanahu wa taala soo déggee sa bàmmeel, wal iyaazu billah. Comme mbokk yi, nañu bàyyi xel suñu bopp, ragal Yàlla subhanahu wa taala, te xam ne kat li tax ñu ñëw fii mooy ngir ñu liggéeyal Yàlla subhanahu wa taala ak gërëm loo ko. Barakallahu fiikum, ahsanallahu ilaykum, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.